Balla Gaye bu fekkee dafa bëre Gris Bordeaux, man Boy Niang du ma bëreete ak moom. Moom dafay bëre Gris Bordeaux pare bëre Eumeu Sène si ñaar adversaire wala mut kum ci teg, mais man damay bëre ci ak beneen adversaire. Pour Sénégal yëpp ñu xam ko ak monde lamb yi nga xam ne dañuy xaar combat Balla Gaye ak Boy Niang, ñu war leen ne Balla Gaye bu fekkee dafa dem bëre Gris Bordeaux, man Boy Niang dootuma bëre ak Balla Gaye. Am na droit pour tànn adversaire bu ko neex moom lay bëreel, comme moom am na droit tànn adversaire bu ko neex bu bëree, man tamit dama am droit tànn sama adversaire moo war a bëreel.
Dootoo bëree teeg moom ci làmb wala?
Yow doxuma loolu parce que man c'est Gaston Production moo tëgg sama combat ak moom. Instant du ma wax ci keneen. Gaston Production moo tëgg sama combat ak Balla Gaye, jox ko avance, jox ma avance. Te yéen ngeen xam début bi yëpp fu mu egsi ba fii. Moom dafa am droit ne dafay seeti Gris Bordeaux pour bëreeg moom avant Boy Niang. Te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a sonné contrat, te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a jot avance ci ñu Balla bëree yëpp. Gris Bordeaux Balla Gaye dañ ko njëkk a dox mu yàqu. Gris Bordeaux génn wax jël avance delloo Gaston ne duñ bëreeg moom. Donc man ba may ñëw di signé ak Balla, Balla amul benn combat bu dul Bombardier. Wax moom waxtaan dëgg rek moo neex. Ba ñu signé Balla benn combat la am boo xam ne moom la téye muy Bombardier. À part Bombardier, Boy Niang nga am comme combat. Maanaam xel mënul nangu nga bëgg a tëb Boy Niang jël beneen adversaire. Te ñun ba ñu demee stade bi dem nañu toog ak Père Gaston, mais wax bu ñu wax nekkul wax bu tegu, wax dalu suñu xel. Balla Gaye dafa dem faju, bu demee bu wéree dina bëre yow mois de mai, bu wéru day bëre Gris Bordeaux mois de juillet. Loolu wax teguwul. Xam nga tax wax teguwul? Dafa dem faju ji, amul problème, na dem faju ji, mais bu faju joo ba ñëw mooy wër bi nga mbër bi nga war a bëreel moom ngay bëreel. Munoo waaw, maanaam munoo tëb mbër dem jëri mbër, munu ma feebar ci Modou Anta ma bëgg a wér ci Fadel. Làmb doxewul noonu. Léegi nag làmb ji mënul nekk affaire de deal, affaire de mafia. Ñun doxewul noonu waa kër Boy Niang, te ñun ay doomu Pikine lañu. Te Boy Niang mun nga ko gis ak ñu muy àndal, mais dañoo staff boo xamante ni Yàlla dafa leen may bu baax, may leen teraanga ci réew mi, ñu nekk ay quelqu'un ci réew mi. Bu ñu waree wax dana am ay ah, mais suñu waree wax dañuy toog waxtaan, ñu dañuy génn nga wax lii ak lii ak lii. Balla Gaye nag suma histoire ak moom dafa yàgg, maanaam suñu parcours làmb dafa yàgg. Merci, merci. Man dama débuté làmb rek, Yàlla nattuma ak mbëru Géejawaay. Sama combat yu bari non du débuté làmb bëri dóor sax, mais bëri simple la commencé. Yàlla nattuma ak mbëru Géejawaay parce que carrière day demee noonu. Ma commencé bëreeg Marre, bëreeg Faram 2000, Faram tuuni, bëri nañ maa moom. Daan naa Marre, daan Faram, daan Pam Mbaye, daan Eumeu Sène Junior, daan Lamine Goro. Non, mbapat bi laay ñëw pare. Waaw, dañuy déglu rek ñu waxtaan, bu ñu déglu waxtaan lépp dañuy waaw dañuy déglu waxtaan parce que waxtaan bi dafa am solo tamit. Ba dama ñëw fii pour leeral quoi. Ci mbapat bi laa commencé. Ci mbapat Yàlla defal na ma daan Marre, daan Pam Mbaye ci mbapat, daan Eumeu Sène Junior ci mbapat, daan Lamine Goro ci mbapat, daan Faram tuumi ci mbapat. Donc fa la ma Yàlla commencé ak ñoom. Ma dugaloo arène tamit, sama adversaire ñëw féete côté boobu. Chaque jour dama koy wax ne nekkul maa géeje waaye guerre, parce que dama fa am ay dem naa fa am fa turandoo, am fa ñëpp, mais laa moom moo ma féetale côté boobu. Ma ñëw day ak Akon mi nga xam ne temps yooyu moo nekkoon liet ma am, day ak Mbiis, day ak Saa Kajoor, day ak Les deux, day ak Guy gi, day ak Lac de Guiers 2, day ak Sa Thiès, soo ko day ak Lac de Guiers 2. Mais côté boobu damay wax mention spéciale parce que Guy gi ak Lac de Guiers 2, xam lu tax? Parce que boo duggee seen gox am na mu fa def rek ñu war a bëre ak man, dañoo bëre ak man sans ay dem gauche droite. Promoteur dafa dox suñu combat, ñu ñëw dëggal seen bopp, ñëw ñu bëre. Yàlla nag moo yor ndam. Lac de Guiers dama bëre ak moom, war na ma mën a daan. Guy gi dama bëre ak moom, daan ko, war na ma mën a daan. Te Lac de Guiers man bëreegu ma rakam, man rakku Balla Gaye laa bëreel, am fu ñu jaar ma duma ko ci làmb, daan ko muy Sa Thiès. Te jour boobu noonu dama bëre guy gi ba pare défier ko moom Balla Gaye, te duma ko nëbb, ma dëkk ko. Ñu wax ci ay wax duma moroomam lii ak lii ak lii. Sa Thiès bëre ak nees, parce que ñu ñëpp ay nitu làmb lañ. Moom mënu ma fee wax créer loo xam ne amul. Mu taxaw ci plateau bi daan ne booy fi nekk lii lay làmb nañ ñëw. Lamine Samba ne ko mais combat Balla Gaye, combat Boy Niang ak Sa Thiès, mu ne combat baa ngi noonu, nañ ma jox avance ma yóbbaale. Dugal raxam ci sama combat ak moom. Débat bi jug, ñëpp bëgg ko. Man tamit ma nangu, parce que am na foo xam boo fa bëggee yegg il faut nga jaar ci yoon bi. Ma nangu bëre ak moom, man ak Sa Thiès ñu bëre, mu daan ko avec la manière, mu nekk champion tamit, ma nangul ko ko. Ñu continué waat di dox sama combat ak Balla Gaye. Chaque jour dégg nga ko de gauche à droite, midi nii dañuy bëre, duñ bëre ak moom nii ak nii. Ba suñ combat dem ba taxawee, Donc wax dafa waroon jeex foofu. Parce que contrat moo ñu tënk. Te bëgguma bëre Boy Niang, donc bul jël avance am. Boo jëlee avance am nga lekk ko yóbbu sa kër, moom mu jël avance yóbbu sa kër, da ngeen a war a bëre. Mais dama bëgg waa kër Balla Gaye, muy moom ak staffam, ñu comprendre benn affaire, que ñun suñu combat ak ñoom fi mu toll nii fii dañ ko teg. Le fait que dañoo war a bëre, waruñu bëre, wala duñ bëre. Mais ñoom buñ jëlee seen décision am pour tànn, pour mbër tëgg ñu tënk ñu ñëpp, yow nga am pour tànn. Daane Gris Bordeaux ngay bëreen, Boy Niang tamit dafay am pour tànn ne du bëre ak yow. Parce que loolu ku ne da koy am. Balla Gaye bu bëree ak Gris Bordeaux, dem bëree ak Gris Bordeaux, xam nga kañ la ñuy bëre. Man Boy Niang du ma bëree ak moom, am naa plein droit ak suma staff. Dañuy seeti beneen adversaire. Moom tamit mu ko nekk carrière am, parce que man làmb bëri na lépp lu bari lu ma war a def. Même bu ma bëreewul ak Balla Gaye, bëri na lu bari lu ma war a def ci làmb. Même su ma bëreewul ak moom sax daan ko, dama bëri waat lu bari lu ma def. Damay dem ba bëre ñi ma war a bëree mu jeex, ma dëpp joxe ay revanche, du jël ay revanche. Parce que làmb loolu moo fi nekk.
Boy Niang, li ñu jaaxal mooy li nga ne contrat moo leen lié. Li nga ne moom la la Père Gaston wax, su Balla Gaye fajoo bu wéree, su wéree bëreeg yow, su wérul bëreeg Gris Bordeaux, loolu noo koy jàngatee?
Waaw.
Ci mbër moo xam da ngaa xaatim ak bi ngeen di xaatim, ci lan ngeen xaatimoon? Da ngay bëreeg Balla Gaye ci booy aat mi wala lan la? Parce que wér bëre waa ko wér du bëre moo xaw a jaaxal.
Waaw, parce que non, loolu lu mu la jaaxalee moo jaaxal Sénégal gépp. Bu ñu nëbbatuwul rek ñu waxtaan dëgg. Mën nga ni boo wëree da ngay bëre kii, mais boo wërulee que da ngay bëre. Loolu du la loolu xamuñu fu mu tegu. Mais xam fu ñàkk xam fu mu tegu nag moo tax ñu am pour jël suñu ay responsabilité. Ay xale lañ ci làmb nag, mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Man amul sama benn morom bu ma départ. Man génération bu ma bokk muy génération Ama Baldé, Lac Rose laa bokk génération, Gouye Gui, Sa Thiès, Garga Mbossé, man ñoonu laa bokk sama génération. Sama benn morom sama génération yabu ma ak ku mu mënti doon. Dafa am fu ma jaar ak yow. Nekk mu mbër boo xam dañu la këf rek ñu tëbal la bëgg la yóbbu foo yeggu. Déedéet, damaa bëre sama morom mu jeex. Fi mu toll nii soo ne Boy Niang ne dëpp, bu dëppee tamit day jox ay revanche rek. Waaye amul benn moromam bu bees bu muy bëreel. Dama jaar fu mu war a jaar, ñafe sama laay ba egg si fi ma rek. Ak nu mu mënta demee, mun ko ko bañ a supporter, war nga bañ ma supporter, nga waxal ma lu ma neex bu la neexee. Mais fu ma yegg si dama ñafe suma laay ba yegg si. Te ba ma ñëwee tamit taamu ma. Boo xoolee ñu naan début Boy Niang dafa difficile poids lourd, parce que ñaar ñi gën a métti bëree ci poids lourd laa dajal. Poids lourd li ñuy bëri yëpp, ñaar ñu gën a métti poids bëree ci poids lourd muy Tapha Tine ak Lac de Guiers, ñoom laa dagale. Donc sama yoon foofu mu metti, parce que ñi may bëreel ay pongal lañ yoo xamante ni duñ jël yenn risques yi te am nañ doole seen poids nu mu toll. Donc foofu sama yoon foofu mu metti, parce que su ma ñëwoon su ma neexoon damay taamu, damay jéggi, damay moytu. Am na ñoo xam ñu ngi ci làmb yàgg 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 bëriwu noog Lac de Guiers. Am na ñoo xam ñu ngi ci làmb ba yegg bëriwu noog Tapha Tine. Bu leen neexoon ñu yegg, mais man defuma loolu. Dama ñëw bëre ñu mu bëriwu de. Mais wax ji nga wax ni Fadel, nu mu la jaaxalee jaaxal moo am moo jaaxal ñëpp. Balla Gaye dama lay wax dama nga faju ji, boo ñëwee Boy Niang mi ngi fi, da ngeen a war a bëri. Mais dama ba faju boo wér, boo ñëwee ngeen bëri. Wala dama lay wax Boy Niang ak Balla bëreetuñu. Balla yéeg mën nga bëri ñi ngay bëree, Boy Niang bëree du ngay bëree. Loolu moo fi am, amul ay dem gauche dem droite. Donc ñun xam loolu moo tax ñu xam li ñu war a wax, parce que li ñu war a wax tamit dañ ko teg ci yoon. Du ñu jekk nekk nii rek di wax nii. Mun naa ñoom bu ñu ma génnee wala ñu may sànni ay trac, ma génn wax. Sama combat ak Tapha Tine bu mu jeexee ci jour bi da nga mel ni ñoom dañoo daan. Te sama combat ak Tapha Tine li ñu ci dugal seen loxo, Yàlla xam na ne barke Cheikh Sall xam naa lépp. Mais làmb moo tëddee noonu, bu la neexee ñu dugal ci seen loxo, amul problème. Waaye déglu ma rek, waa kër Balla Gaye, sama combat la daggee, sama combat ak Tapha Tine ni ñu ci duggee lépp xam naa ko. Sama combat Lac de Guiers lañ njëkkee, parce que ñun ñëpp ci milieu làmb lañ ne. Sama combat Lac de Guiers yaa ngi bi sa ñaari bët di xool. Sëriñu Balla Gaye ñëw na ci làmb ji, ñu jàppale ko ci làmb ji, dooleel ko ci làmb ji, parce que Boy Niang moo tax. Waaw, déglu ma rek, dañuy waxtaan. Waaw, benn lañ, mais mosuñu gis combat Lac de Guiers Ibnu ñëw ci làmb ji, xaw ma Ibnu la xam comme naan noonu dañuy waxtaan dëgg rek. Sama combat lañ ko ñëw impliqué ko carrément ci combat bi, parce que Boy Niang lay bëreel. Comme parce que Boy Niang lay bëreel. Sama combat contre Tapha Tine tamit ñu dugal ci seen loxo, ñu ñëpp ñu xam ko. Léegi loolu lépp dafa jeex. Ñun Balla Gaye dañ ko bëgg a wax, ñun waa kër Boy Niang, liñ ko waxal, liñ ko manigancé tegal ko ko pour mu dem indi certificat médical bu wan ne mënu bëre mois de mai, mois de juillet lay bëre te Gris lay bëre. Loolu yëpp jaratu ko. Jarul indi certificat médical, jarul leeral. Da nga pare pour bëre gi, dama bëre gi, mais ñun am nañ droit dootuñu bëre ak yow. Ñu dem seet benn adversaire, parce que laakul am nga droit tànn sa adversaire ne kii ngay bëre ak kii. Mais Boy Niang ak Esteva am nañ droit tamit tànn seen adversaire, da leen koy nangul pour bëre ku leen neex.
Boy Niang, man li ma lay laaj mooy que bu fekkee ne Balla Gaye demal faju ji, boo wéree bëre ak Gris Bordeaux, boo wérul bëre ak Boy Niang. Avance ba nga xamante bi ni moo fa nekk, avance ba laay wax. Avance ba fa nekk, contrat ba, bu fekkee ne bëre woo ak ki nga xamante mooy Balla Gaye 2, xaalis bi nan lay dem?
Waaw, donc dégg nga loolu yëpp ci Père Gaston la rek. Ñoom suñu papa la boo xamante ni dañ ko, waa déglu ma, Père Gaston suñu papa la boo xamante ni ñun dañ ko jox ci respecté ko. Mu nekk koo xamante ni ba mu ñëwee ci làmb yokkul, wàññiwul, dafa yokk. Ñun day duñu wax lii tey, suba ñu wax lele.
Mu nekk suñu papa bu ñu respecté, di ko ñaanal mu yàgg ci làmb bu baax na li muy doxal ci làmb. Mais moom dafa am loo xamante ni moom liyee maag moom, mu jël xaalisam jox ma. Donc après loolu maa ko tànn maag moom la ak sama staff ak moom. Le fait que dañ koy delloo xaalisam waxtaan la, le fait que dañuy jox beneen combat waxtaan la. Mais li ñu bëgg a leeral mooy waa kër Balla Gaye ñu xamal ko, Balla Gaye xam ko, ñu nekk ci ginnaaw xam ko, ak ay sinab kanam ñu xam ko. Non, damay wax man waxtaanu, man reetaanu, man waaw comédie wu ma quoi, dama leen di wax pour ngeen xam lu may wax quoi. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ñu xam ko, parce que waa kër Balla Gaye dafa am ñoo xamante ni dafa am fu ñu jaar ma ak ñoom. Mais dama leen bëgg a xam ñoo xam ne fii Yàlla rek moo fi nekk, fii kenn mënul dara, suñu borom rek moo mën, suñu borom moo mën. Moo tax ñun loolu lañ xam, ay taalibe Cheikh Sall mais dañoo xam loolu. Moo tax wax bi mu bëri bëri yëpp déggoo ñu wax, ku ñu sànni ay xeer génn wax ñu ay da ngay wër rond-point ay lii ak lii ay doomu mbër yëpp déggoo ñu wax. Mais suñu borom dafa àtte, ñu xam ne Yàlla la fi nekk, kenn newu fi, te ñun faaluñ kenn, ragaluñ kenn ak ku mun doon. Boy Niang nag dafa nekk mbër boo xamante ne dafa am mental, boo dafa am ñu mu àndal. Man yenn yi le fait que seede Yàlla, le fait que sax sama combat ñoom mun nañ ko tourner wëndeel ko, parce que sama combat ñoom mënul yomb, parce que man nekkuma mbóor boo xam ne ay sinab wane ay gàllaay ay sinab yéeg ci ay guub moo day déstabiliser. Man nekkuma genre mbóor boobu, te man doomu Pikine laa, man doomu Pikine laa, du ma nelaw. Donc am na loo xamante ni Balla Gaye xam na ni Balla Gaye moom mi nga xamante ni carrière am presque lu mu bari bari 5 ans 6 ans moo des, moom nga war a wutal yoon di ko xoolal fu nooy muy dem ci Gris Bordeaux. Wax ma laa Boy Niang mi nga xam dafa nekk ci yoonam, moom bu Yàlla defee jàmm rek ci moom ak ci man dafay bàyyi lam bàyyi ma fi. Donc booy xool yoon di ko wutal yoon muy wut fu nooy naan day tourner Boy Niang bàyyi ko fi dem jëli gi rek yooyu parce que jàpp nga ni dafa nooy. Non non, ñun duñ doxee noonu de. Waaw non, boo jàppee loolu yow dafa ni da ngaa war a defaru ci Gris, parce que ñun xam nañ lépp, xam nga milieu làmb ñoo fi ne. Man lu ma wax fii balaa ngoon day dem géejawaay, foofu tamit loo fa wax balaa ngoon dafay parce que dëkkuwaay bi waaye si ñu ngi may jàng seetaan en direct, mais si pour wax ni dëkkuwaay bi soriwul, te boo tegee réunion sax waxtaan tënk balaa muy fajar Pikine da koy yëg, parce que ñun dañoo roofroo ñun ak ñoom, ñoom tamit loolu lañ am fii. Donc nag booy toog ne non sama mbër bi fi mu toll nii baaxagul wala pareegul, li ma def direct ci Boy Niang, il faut ma jër gii di defaru soog a ñëwaat.